Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Barkeb Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen site internet bi nga xam ne moo di As-Samadiyya, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi alxalifatu as Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, ba mu mottali yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul. Waaye noonu it lañ koy ñaanale kilifa ak barab bi ñu nekk, muy sunu sëriñ, Sëriñ Abdou Samad Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou, sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, ba mu mottali yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal ko maamam ju tëdd ji nga xamante ne ji mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon mbokk yi, nu dikk fas yéene ànd ak yéen ci sunu émission bi nga xamante ne ji moo di ëttëb magi murid yi, muy waxtaane mag ñu baax ñu tedd ñu sell ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Nu waxtaane woon ci sunu jataay yi jàll lu takku ci magi murid yi, waaye itam liggéey boobu nu fas ko yéene di ko ànd ak mbokk yi saaye bu àllarba jotee rek, incha allah, ci waxtu wi rek ñu tànn kenn ci gaa yu baax yu tedd yu sell yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, fas ko yéene waxtaane. Tey nag ñu tànn jàmbaar, tànn nitu Yàlla, tànn boroomub cër, tànn boroom wilaaya gu kawe kawe, muy Sëriñ Maxtaar Mbay Keere. Sëriñ Maxtaar Mbay Keere di kenn ci taalibe yu mag yi nga xam ne ñoo jëkk a jaayanteeg Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor. Jàmbaar ju màgg jooju lañ fas yéene waxtaane incha allah. Sëriñ Maxtaar Mbay Keere doom la ci Sëriñ Ibrahima Mbay ak soxna suñuy wax soxna Xujja Jóob. Ñooñu ñooy way jur yi jëmm ju màgg ju tedd ju sell ji nu fas yéene waxtaane, muy Sëriñ Maxtaar Mbay Keere. Mu feeñ jamono ci jetti ca Kajoor ca atam Danrash, bu dee ci hijriya mooy tolloog 1274, bu dee ci miladiya mooy tolloog 1857. Ca at yooyu ci la Sëñ Maxtaar Mbay Keere feeñ jamono ca jetti ca Kajoor, ci wayjur yu baax yu tedd yu sell yooyu ma la wax. Bi mu demee ba toll ci atum 1864, nga xam ne day tolloo juróom-ñaari atam, ca la ko way juróom bu baax wa Sëriñ Ibrahima Mbay dalal jàng. Mu tàmbalee jàng nag ci juróom-ñaari atam, waaye itam mu tàllal njàngam moomee ba ci magam Sëriñ Mamar Mbay, ñu daa ko wax Sëriñ Cëll Mbay, jàngal na ko. Waaye ku gudd ab jéego la ci gëstu xam-xam moom Sëñ Maxtaar Mbay Keere ci biir réew mi, ndax bu fekkee xam-xam da ngay gis ne Sëñ Maxtaar jàng na Jokkantin ci Sëriñ Jokkaan, jàng na Kayre Làmbaay ci Sëriñ Ousseynou Kayre, jàng na Pir ci Sëñ Tafsir Ahmadou Cissé, jàng na ci Sëñ Ibrahima Guèye boroom xam-xam bu siiw boobu, waaye itam jàng na ci Maam As Kamara mi nga xam ne moo nekkoon Ndar, te ñu baree bare ci boroom xam-xam yi réew mi jaar ci loxoy jëmm ju màgg ju tedd jooju nga xam ne moo di Maam As Kamara. Bi mu nekkee Ndar sax ci Maam As Kamara di jàng, ci lay jàng ba yàgg xel mi nekk ci laxas génn réew mi dem ca yeneen réew ya, ay gànnaar ak yi demee noonu, ngir yokk alluwaam. Bi ci xel mi nekkee mu ñëw diisoo ci ak sëñ bi ko doon jàngal muy Maam As Kamara, ko man de dama bëggoon a dem gànnaar dolli sama alluwa. Maam As na ko man de bu doon sama sago doo dem fenn, fii ngay toog. Dal di yëkkati ay dongo yu jàng alxuraan Ak yuy jàng xam-xam, jox leen sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Sëñ Maxtaar féetewoo leen di leen jàngal. Bi leen sëñ Maxtaar féetewoo itam di leen jàngal, diggante bu gàtt la ko def, xel mi gën a lëng jëm ci sàkku xam-xam, mu sukkandikoo ci utlubul ilm walaw bi siin. Sallallahu alayhi wa sallam ne woon sàkku ji leen xam-xam donte ne da ngeen di dem ba réewum siin. Sëñ Maxtaar daal di diisoo ak maam As Kamara, xamal ko ne ko li mu bëgg daal ak li ko gënal mooy mu bàyyi ko mu dem sàkku ji xam-xam ci gànnaar. Maam As daal di koy jox ndigal na ko bon mën ngaa dem, daal di koy ñaanal. Bi ma ko ñaanalee it sëñ Maxtaar di dem. Bi sëñ Maxtaar Mbay Kéré ñëwee ba ci dex gi, fi mu taxaw ci dexu Ndar gi da xaar lu ko yóbbu jàllale ko ngir mu mën a jàll dex gi, ci la dégg lu mel ni ngelaw di ko woo: Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, demal wuy ji Ahmadou Bamba. Waaye li gën a yéeme mooy bu sëñ Maxtaar geesoo du gis lu koy woo, day mel ni ngelaw loo xam ne day dugg ci noppam daal naa ko: Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, demal wuy ji Ahmadou Bamba. Mu daal di wàññeeku ñëwaat ab dëkkam ci sëñ Cëll Mbay, daal di koy tàggu. Fekk tàggu na maam As. Maam As ne ko kon de Ahmadoo lay woo, mën ngaa dem wuy ji ko. Mu ñëwaat ci magam sëñ Cëll Mbay, tàggu ko ngir mën a dem seeti sëñ Tuubaa. Waaye bi mu tàggoo sëñ Cëll Mbay, li ci gën a yéeme mooy magam jooju di sëñ Cëll Mbay dana ko: ma ne damaa jàppoon ne boo jàngee ba ñëw dangay mën a yilif jamono, waaye du topp ci ginnaaw kenn, ndax man mii di sa mag de, li gis bi gàtt gàtt mool yay bajantu ca gànnaar maa ngi leen di seen fii ma toog, te yaa ma sut fopp. Sëñ Maxtaar na ko waaye bàyyil ma wuy ji rek. Daal di waaj foofu ànd ak sëñ Yusufa Mbaw ak sëñ Ale Maabo Kase, daal di waaj ngir jëm si Mbàkke Kajoor fekk si sëñ Tuubaa. Bi muy ñëw itam ca jaba, muy ca marché ba, amoon na lu mel ni yaari biddiw yu fa nekkoon di xooy di tàkk. Bi sëñ Maxtaar waajee ba bëgg a wuy si sëñ Tuubaa, benn ba daa fay, mel ni bu doon koo xam ne xamul li mu bëgg wala xamul li muy sakku, day dal di gaafal yoon wa. Waaye sëñ Maxtaar gën a am ak dogu ci fekk si sëñ Tuubaa. Keroog bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor ba jaayanteeg sëñ Tuubaa, benn boobee fayan daal di takkaat. Bi mu ëgsee ba jaayanteeg sëñ Tuubaa ba jébbalu ba noppi nag, moom sëñ Maxtaar, sëñ Tuubaa li mu def mooy yëkkati ab sartu jox ko ko, na ko doxal daggale ma sayu si leen. Bi sëñ Maxtaar Mbay Kéré wonee ginnaaw Cheikhul Xadim, ak Cheikhul Xadim da koo joxor bi ne leen jëmma ngi ne di dem joo xam ne ku dul Ahmadu sañatoo ko woon a liggéeyloo. Nga xam ne 15 fan rek la fa am, sëñ Tuubaa yeewi ko, seexal ko, daal di koy jox safinatul amaan bu julli bi ak bu ñaan bi. Te boo xoolee safinatul amaan boobu muy bu julli bi ak bu ñaan bi, sëñ Tuubaa bi mu ko bindee jox na ko ay mag ñu ràññu ko, ñu ragal yàlla te mën a jaamu yàlla te amub cër, waaye kenn ci ñoom mënu ko wéyal. Nekkete boobu daa doonutoon seen wàll, wàllu sëñ Maxtaara. Ndax bu fekkee bu julli bi toll na ci 100 rakka ak 34 rakka, da koy def bis ba bis bi delsi. Bu fekkente ne ji itam boom ñaan bi itam noonu lay doon, day doon bis ba bis bi delsi. Waaye sëñ Maxtaar saxal na safinatul amaan yooyu ko sëñ Tuubaa jox, muy bu julli bi ak bu ñaan bi, mësu koo bàyyi, mës sa taqali ko ñoom ba ni mu wàcceeb liggéey. Bi ko sëñ Tuubaa seexalee nag, dal di koy jox ndigal, moo daal di yeweeku. Bi muy ñëw rek mbooloo mu baree bari topp nañ ko, moom sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Mu daal di dikk nag nekk ci li nga xam ne mooy aaday murit, muy jàng ak jàngale, jaamu yàlla ak bay, fas yéene yar sa njaboot teg leen ci siraatal mustaqim. Mu dikk nag tàmbali nag di toj ay dëkk, di sanc, di yaatal njàngaleem sëriñ bi ak liggéeyub sëriñ bi. Bokk na ci dëkk yooyee muy daarul ala, ñu gën koo xam ci daaru seen ak gaawaan. Bokk na ci dëkk yooyee daarul xurri gi nga xam ne fa la Cheikh Moustapha Mbay Kéré mi di taawam feeñe jamono. Xam nga ne mu tàmbali nag di bay, mbay mu takku moomu moo tax sax ba sëñ Tuubaa tudde woon ko Maxtaar Dugub. Ndax bi sëñ Tuubaa di dem ci géej gi, bokk na ci ndigal yi mu ko joxoon mooy sama njaboot ga nga xamante ne ji ñoo nekk ca Ndaama Abdourahman Lo, lañ war a dunde ci dugub na nga koy liggéey di leen ko yët. Nga xam ne bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi, sëñ Maxtaar Mbay Kéré day ànd ak mbooloo mi, bu nu ñëwee dem liggéey tool yi, bu nu ko liggéeyee ba noppi daal di meb lépp ñëw daarul alimul xabiir ci sëñ Daam Abdourahman Lo, ñëw ci sàq yi, lal perkaal bi, defar sàq yi yépp ba mu jekk, ñëw tàllalaat seeni loxo, sëñ daam ñaanal leen, sëñ Maxtaar daal di door a wàññeeku ak mbooloowam. Doon baykat boo xam ne ndandi la woon, baykat la woon. Li tax sëñ bi tuddee ko Maxtaar Dugub, am na gaawaan bi ko sëñ Tuubaa sancee, bay na fa dagga joo xamante ne ji toll na ci 20 sàq.
Yoo xam ne sëñ Maxtaar bay na ko. Bi mu ko bayee ba wax ko sëñ Tuubaa it, sëñ Tuubaa dana ko téye ko ba jot ci ndigal, waaye bu njaboot gi xiif. Keroog bi ko sëñ Tuubaa di waxee ne ko mu indi ko, ci 12 giléem la ko sëf. Bi mu dikkee indil ko sëñ Tuubaa, bi mu ñëwee sëñ Tuubaa jox na leen ab gàtt, ne leen nañ ko reere. Wax nañ ne gàtt boobee bañ koy defar, am na ñu réeroon jëm si ci sëñ bi, waaye tàkk-tàkk la ban ko séenee ak sawara wa moo leen gindi. Moo tax ba nu ñëwee sëñ Tuubaa ne leen lii tax may tere réer, ndax ku réer ku ne sawara leen di gindi. Mu nekk jàmbaar joo xam ne ci noonu la nekk. Fu sëñ Tuubaa mas a nekk, bu jëmmam mënta dem itam addiyam di dem, ay ndawam di dem. Bi sëñ bi dem ci géej gi nag bàyyi koog maam Cerno, mu nekk ci loxo maam Cerno Ibrahima. Moo tax sax moom sëñ Maxtaar daana wax ci biir waxam ne toolub sëñ Tuubaa bi de Cerno rek moo ma ci doy jëwriñ. Bi sëñ bi demee ci géej gi nag ba ñibbisi, mag ñu baree baree bare ñëw, sëñ Maxtaar Mbay Kéré moom bokkut ci ñi ñëw. Bi sëñ Tuubaa toogee xool gisut sëñ Maxtaar Mbay Kéré, moom sëñ bi ci boppam moo woolu sëñ Maxtaar. Sëñ Maxtaar ñëw, sëñ Tuubaa ne ko: "Waaw Maxtaar, xanaa danga maa nammut?" Mu ne ko: "Namm naa, namm naa la kay Mbakke." Mu ne ko: "Xanaa yëgoo ne ñëw naa?" Mu ne ko: "Yëg naa ko it." Mu ne ko: "Lu tax ñëwoo?" Mu ne ko: "Ba ngay dem kat danga maa boole woon ak Cerno, te dégg guma foo yónnee laaj ma, te dégg guma fu ma Cerno ne demal, ma toog di xaar ndigal rek." Sëñ bi ne ko: "Hakaza, waaye nag ñibbisi naa, mën ngaa dellu si." Ci la daal di waaja nag ñëw ci sëñ Tuubaa. Xam nga ne bi mu ñëwee it nekk ci sëñ bi, sëñ Tuubaa ko jox ndigal, moom sëñ Maxtaar Mbay Kéré ak sëñ Babacar Ndiaye Cargaan. Daa am bis sëñ Tuubaa woo leen ñoom ñaar ñu ñëw. Sëñ bi ne leen: "Dama bëggoon ngeen dem sama penkub dëkk ba ngeen sanc fa ay dëkk. Dëkk yoo xamante ne ji da ngeen may fegal daay ya ak sawara wa ak ngelaw la, ma fegal leen sawara wa ëllëg yowmal xiyaamati. Bu liggéey bu jumaa ja tàmbalee ngeen ñëw ca liggéey ba, bu jumaa ja noppee ngeen ñëw di julli si." Sëñ Maxtaar Mbay Kéré daal di ñëw, daal di sanc fi nga xamante ne ji mooy Kéré Mbay. Sëñ Babacar Ndiaye Cargaan daal di sanc dëkk bi nga xam ne mooy Mayel. Sëñ Maxtaar bi muy sanc Kéré, bi leen sëñ Tuubaa waxee loolu, bi mu ne bëreet bi ñu jógee di dem, sëñ bi da leen a woolu. Ñu ñëw, sëñ Tuubaa ne leen: "Bu ngeen demee nag, ñi ngeen fay fekk, na ngeen maslaa ak ñoom." Moo tax bi mu ne bëreet moom sëñ Maxtaar, bi mu jógee dafa wax na: "Aka neexoon fee ma jëm gaynde reere ma fa ci ndigalal sëñ Tuubaa." Dal di waaj, dal di jëm si fi nga xamante ne ji nag moo di barab bi ko sëñ Tuubaa wax. Nga xam ne keroog bi mu jëkkee jóg, ndula lañ ko dabee jox ko aw fas, mu fanaan si Sàmbe, dal di xëy egg si Touba. Bi mu agsee Touba, fii jumaa yi Touba nekk, fi la daje Cheikh Mamadou Lamine Baara moom Cheikhul Khadim. Sëñ Baara ne ko: "Baye Maxtaar, foo jëm?" Mu ne ko: "Sëñ bee ma digal ma wut barab." Mu ne ko: "Nel màkk ci penku bi, sa barab a ngi ci penku bi." Bi muy wër barab itam, fekk na Cheikh Moustapha al Karim ànd ak moom di ko wërale barab. Cheikh Moustapha wëree ànd ak sëñ Maxtaar, wër nañ ba agsi fii Daaru Raxmaan nekk. Sëñ Maxtaar ne ko: "Fii de baax na, waaye daa am boroom, te man duma dal di dalli, muy duma dëkk di tuxu." Ñu dem ba àggaat fi barab, sëñ Maxtaar ne ko: "Fii baax na, waaye donk la, dafa jafe am ndox." Ca ëllëg sa ndigal bàyyi ko njaareem ñëw ci Cheikh Moustapha. Sëñ Tuubaa ne Mouhamadou Moustapha ne jëfe ji ndigal sàngam te bàyyi Maxtaar Mbay Kéré mu dem wëri ab dëkk. Mu bàyyi Maxtaar Mbay mu dem wëri ab dëkk. Sëñ Maxtaar daal di topp penku bi ko Cheikh Mamadou Lamine Baara waxoon, di wër ba gis barab boo xam ne daa dajee ko pël, pël bi tegtal ko barab bi, mu ñëw, mu doon barab bu ñàkk boo xam ne kenn defu fa dara, mel ni barab bi dañ ko fa bàyyi leen sëñ Maxtaar. Mu daal di koy sanc nag ci atum 1914 jàpp 1915, ci atum bërigo dërëm, ci la sanc dëkk bi nga xamante ne ji moo di Kéré Mbay. Sëñ Maxtaar sanc ko, def fa ay daara yu baree baree bari nag, tàmbali nag tabax fa ay, def fa ay jàkka, muy ay jànguwaay, def fa barabi jaamukaay Yàlla, wut ay docteur yuy faj, taxaw lépp loo xamante ne ji dañ ko fay taxaw rek, sëñ Maxtaar taxaw ko fa. Waaye doon jàmbaar joo xam ne it, xam nga ne bi sëñ Tuubaa ñibbisee Lasach 1330 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tombeeg 1912 ci miladiya, sëñ Tuubaa 1912 ca 13 ba di Alsas, tombeeg 1913, korite googee seex yu bari dañoo ñëw korite si njaareem ngir dañoo namoon sëñ Tuubaa. Mbooloo ma niñ baree keroog ak seex yi ak kilifa yi, keroog bi sëñ Tuubaa ne tëll ci mbooloo mi naan: "Ana Maxtaar Mbay?" Sëñ Maxtaar ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Jiiteel mbooloo mi." Sëñ Maxtaar jiite mbooloo mi. Li gën a yéeme ci jiite gi itam mooy mbooloo mi sëñ Maxtaar Mbay Kéré jiite, sëñ Tuubaa daa sàppe bokk ci julli gi. Sëñ Maxtaar jiite ko. Bi sëñ Maxtaar jiitee ba noppi, sëñ Tuubaa joxaat ko ndigal ne ko: "Jàngal xutba bi." Mu jàng xutba bi. Sëñ Tuubaa dugg ci biir, woolu sëñ Malick Ndiaye Lantinoor mi nga xam ne moo ko daa jàllaleel lenn ci ay kàddoom.
Sëñ Malick Ndiaye ñëw, muy sëñ Malick Ndiaye Lantinoor. Sëñ Tuubaa na ko waxal mbooloo mi ne leen bisab tey jii képp ku gis Maxtaar Mbay ku ne da nga texe. Nga xam ne keroog lu mel ni tóoj lu yëkkatiku lañ jël, sëñ Maxtaar nekk ca kaw, mbooloo ma di ko siyaar, di rang di siyaar, di rang di siyaar. Sëñ Masamba Mbàkke moo jëkk a joxe garaam bu bun daamina ak junneeb dërëmu ngordu ne maa ko màggale ndigalal sëñ Tuubaa yi. Mbàjj mun lal diggante bu gàtt mu fees dell ak xaalis ak barkeelu ñu takk teg fee. Waaye li ci gën a yéeme mooy bi ñu demee ba àgg ci waxtu wi nga xam ne ca la war a jullee ji Safinatul Amaan bi, daa woo sëñ Makumba Juuf, sëñ Makumba Kebe Juuf Njaabi, muy sëñ Makumba Juuf Njaabi, mu ñëw mu ne ko kaay gonlul ma fii ma dem jëfe ji ndigalal sëñ Tuubaa li, muy Safinatul Amaan bi, ndax ba mu ma ko joxeek léegi fanweeri at la te mosuma cee jëlal benn bés, kon kaay nag ma fii ma dem jëfe ji ndigal li. Nga xool ni muy bàyyee xel sëñ Tuubaa ak ni muy bàyyee xel ndigalal sëñ Tuubaa li. Korite googu bi mu jàllee, li ci topp mooy ak gàmmu. Gàmm gi bi seex sépp ñëwee itam, bi nu gàmmoo ba suba gi, sëñ Tuubaa daa waxaat sëñ Malick Ndiaye ne ko neer Maxtaar Mbay ak ñamu àndal nañ dem ci keesu ñeenteel bi nag ma fi. Sëñ Maxtaar Mbay Keere ànd ak sëñ Makumba Juuf Njaabi, Cheikh Moustapha Mbay ak lenn ci taalibe yi ñoom sëñ Mor Joor, ñu dem ci kees googu xaar fa sëñ Tuubaa. Bi nga xamante ne ji ñëw na, sëñ Tuubaa, sëñ Maxtaar siyaaree ko saako boo xam ne daa def junney dërëmi ngordu ak téeméeri dërëmi ngordu ci xaalis. Sëñ Tuubaa jox ko xaalis saako boo xam ne xaalis ab dërëmi ngordu la def. Sëñ Maxtaar 2000 la ko siyaaree, maanaam ñaari saako, saako bu ne junneeb dërëmi ngordu ak téeméeri dërëmi ngordoo ci nekk, muy 2200. Sëñ Tuubaa jox ko xaalis ab dërëmi ngordu na ko mu barkeeloo ko. Bi noppee sëñ Tuubaa daa tibb ñaari loxoom ak suuf ne ko téyel, mu téye, mu dellu tibbaat ak suuf ba mu fees ne ko téyel, mu téye, mu dellu tibbaat ne ko téyel, mu téye, ba muy ñetti yoon. Sëñ Tuubaa ne ko yowmal xiyaam lu sa mbooloo bari bari sa àjjana dana des lu toll ni fépp suuf yi. Nga xam ne loolu ci jagle sëñ Maxtaar Mbay Kere la bokkoon. Mu doonoon ku ragal yàlla nag, ndax xam nga ne ak ragal yàlla am yóbboon na ko ci ranu ndëggoom tànkam yi aman na léget. Kenn ci doomam yi sëñ Cheikh Mbay am bés mu laaj ko ne ko lu la def lii, mu ne ko damaa mës a dëgg barab boo xam ne dañ fa doon mooy yàlla, moo waral mu def lii. Ak ragal yàlla amit àgg na ci jaan mas na koo màtt ci Ndar, jigéen a mën a lugg jaan waaye dana jigéen du laal sama yaram. Nga xam ne ay mbàjj leen jël teg la ko ba ca kaw, soxna si mocc ci kaw mbàjj yi, waaye dana jigéen du laal sama yaram. Mas nay dugg ci néeg itam, néeg bi am buntu sarale, sëñ Maxtaar di dugg, am soxna suy dugg, mbaggam sëñ Maxtaar Mbay Kere laal mbaggam soxna si te yëgul ne jigéen la. Waaye bi mu demee ba xam ne kooku jigéen la, daa dem ca sawara way tàkk, wut fa giléet guy tàkk, teg ko ci mbagg mi di ko lakk, ne ko yow fii laa lay lakk bala ñoo àgg yowmal xiyaamatul akbar. Nga xam ne xoola googu ragal yàlla, mu bëggan sëñ Tuubaa, waggar sëñ Tuubaa, di murit saadix, bàyyi xel sëñ Tuubaa. Nga xam ne xoolal keroog bi nga xamante ne ji waa taalibeem yépp dajale nan ne ko dañoo bëggan nga jënd oto nag, dajale mbay meeg yépp, ñu leen baax na, ñu ànd war a jëndi oto. Ñi mu ànd mooy leen nañ leen jaar njaareem siyaare sëñ Tuubaa. Bi ñu jaaree njaareem siyaare sëñ Tuubaa, bi ñu agsee ci sëñ bi, mu jaar fa jox sëñ Tuubaa xaalis ba. Bi ñu génnee ñi mu àndalan ne ko ana xaalis ba, moo leen def naa ko oto bu dul yàqu du réer ba àjjana, joxal naa leen ko sëñ Tuubaa. Bi ñuy ñëw siwaat Kéré Mbay, waa dëkk ba teertu leen, de leen ana xaalis ba, am nañ leen ana oto bi, am nañ leen a bindal këyit. Sëñ Maxtaar ne leen def naa ko oto boo xam ne du yàqu du réer ba àjjana, joxal naa leen ko sëñ Tuubaa. Man Maxtaar Mbay Kéré du ma war a mukk bàyyi leen ngeen di tànku. Am na bis itam waa këram di soow aw nag wu rëy woo xam ne dafaa jaar, ñépp di soow rëyaayub nag wi. Sëñ Maxtaar laajte nag wi lu mu mën a jar, ban wax ko nag yooyee lam mën a jar, nag wala mën a jar, mu jënd ko ne leen ko yët sëñ Tuubaa. Lu ñëpp di soow moom sëñ Tuubaa rek moo ko yeyoo. Nga xam ne noonu la bàyyee woon xel sëñ Tuubaa. Mas nañ ko indil lal yu rafet itam. Bi ñu indee lal yet, bi mu xoolee ba gis lal yi ni mu rafete, daa woo mbooloo ni leen sëf leen ko, bu ngeen demee yëtal ma ko sëñ Tuubaa. Li nuy soow sëñ Tuubaa rek ko jagoo, nekk ci ay lalam, ay deram yoo xam ne ay bent, ay ñoom sëñ Yat ma saw ak sëñ Mam ma saw ak sëñ Wuriiru Saw, mooy ay lawbe yoo xam ne ñoo ko yattaloon, ay bant yoo xam ne ca la daan teg deram boobee. Ci loolee la daan tëdd moom sëñ Maxtaar Mbay Kéré ba ni mu wàcc ab liggéey. Doonoon jàmbaar, doonoon ab jaamukatu yàlla, doonoon boroom xam-xam, doon koo xam ne ku sagal sëñ Tuubaa la, am ngërëmal sëñ Tuubaa itam. Ndax sëñ Tuubaa sanc na ko fii ci garabu ndaw, mu bënn fi teen boo xam ne biñ koy bënn ci ay sëñ Makumba ku Juuf Njaay bi la bënne. Keroog bi mu bënnee mu tàng ci ndox mi yët sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko Maxtaar Mbay, bis ni ki tey yàlla sa borom gërëm na la, Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam gërëm na la, man Ahmadou Bamba gërëm naa la, ana loo bëgg ñu defal la ko? Sëñ Maxtaar ne ko dencal ma sama lépp ba keroog yowmal xiyaamatal akbar. Nga xam ne moom léppam da koo jël dëxëñ ko ci biir sëñ Tuubaa. Moom sëñ Maxtaar Mbay Kéré di jàmbaar joo xamante ne ji yàlla nañu ko sunu borom fayal te gërëmal ñu ko Te dolli ko ay mboot, te dolli ko ay leer. Kon mbokk yi, loolu tey moo nekkoon suñu émission bi nga xam ne mooy ëttu magi murid yi, ñu doon ko def fii ci As-Samadiyya, di ñaanalaat kilifa gi Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou, sun borom gën ko fee yàggal, gën koo defal ak wér. Yéenam yu màgg yu rëy yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul, yàlla na àggale lépp te am ci ndam, am ci jaajëfi Serigne Touba, te am ci ngërëmal Serigne Touba. Kon loolu moo nekkoon seen émission ëttu magi murid yi, ngeen ko doon ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Mbacke Niang. Lu di leen jox dig daje jataay bii di ñëw, ñu duggaat ci biir këri Serigne Touba yi, tànnaan mel na mag ci magi Serigne Touba yi, fas koo yéene ànd ak yéen ci seen émission bi, ci seen daara ji di As-Samadiyya. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.